Yeeg ñoom seen, ndax jàpp nga ne ñu ngi lay di dio bi nañ ci daal di def ab jéego boo xam ne lañ ñu mun a jàppale?
Non, xam nga, man dama bokk ci Sénégalais yoo xam ne peut-être amuñu chance lire seen projet. Bon, peut-être parce que man ay projet musuma ko gëm et l'histoire m'a donné raison. Ndaxte tey jii bu ñu dem nañ ba toog lu yàgg, ñu naan dañuy wër projet. Donc man bëggoon naa xam exactement ñoom ban projet la ñu am pour l'emploi des jeunes. Parce que tey boo xoolee, problème emploi des jeunes dafa mus a nekk problème ci état bu fu mu mus a toog. Macky Sall ñaata agence la fi créé woon loo xamante ne pour jeunes yi la? ANPEJ, ay DER, ay fonds foncier pour garantir prêt d'investissement yi. Ay yeneen ak yeneen. Donc yooyu ba léegi mënul fexe ba am solution, parce que problème mooy yooyu bu ñëwee, seen ay mbokk ak seen ay militants ak lañ koy jox, mel ni dañoo xam nga boo ñu bëggee ñëw bëgg a wut ak bëgg a créer des emplois ba pare bëgg a diviser Sénégalais yi. Ñu dañ ne un peuple, un but, une foi. Yow nga bëgg ñëw jéggi loolu di diviser Sénégal, naan di kii dafa contrôle projet bi, kii APR la bokk. DG bi ñëw dàq 700 personnes port, kii ñëw LONASE dàq 400 personnes. Pour lan? Yow boo ñëwee, jéemal xool nga ni nga jéem a yaatal sa dënn. Xam ni Sénégalais yëpp yow la ñu fal. Xam ni yow mii, yow yaa war a mën a nekk DG Cheikh. Tu es le président de tous les Sénégalais. Même bu fekkee dañu am un super premier ministre, il est le super premier ministre de tout le du gouvernement du Sénégal. Donc waruñu am xaaj ak seen ci ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy Sénégalais yi. Te teguñu benn projet bu leer boo xamante ni moom lañ war a mën a ndaw yi mën lañu wow, moom lañ war a mën a xool ba yaakaar jëm see dekkeeku. Parce que tey jii ñu wax ko, ñu bañ ko wax, ndaw yi si bari koo ci gis yaakaar gu tas mi ngi feeñ ci seen kanam. Parce que gisagum boobu peut-être yéen ñu nekk, yow mu nekk Sénégal ngay jeune, est-ce que am na lu gis yoo xam ne teg nga ko, gis nga ko ci lu leer loo xamante lii nii d'ici un an wala dara tey jii yaakaar dina si war a mën a juddu? Amul benn amul. Donc cag-cag yi lañ yaakaar, te buñ ñemee ne ba Sénégal di yaakaar ci ay cag-cag en 2025, loolu dellu ginnaaw mënu kaa weesu. Ñoom dañ naan wax affaire bay, nañ wut ay centre de formation, jéem a former nit ñi. Gis nga tey fii benn mango bi nga xamante ne mi ngi jar Sénégal, mango boo xam ne mi ngi jar Sénégal 100 francs wala 200. Nga ñëw en France, je te le jure, on te le vend presque à 1500 francs CFA. Benn mango. Pourquoi waruñoo mën a xëttal ndaw yi si bay? Fexe ba jéem a wut ay hangar yoo xam di nga mën def ses productions. Tey boo demee Casamance, ñaata fruits ñoo fay yàqu ci àll bi. Nañ fa créer des ay usines, ay usines de jus yoo xamante ni dañu mën defar ay des jus de fruits. Jus ma madd bi da ngay dem ci àll bi, gis nga nu muy madd dafa dox ci àdduna bi. Mango, orange, mais dañuy gis fruits yi nii lay nii, tool yoo xam amul benn surveillance, kenn moom da ngay ñëw sax ci àll bi. Nañu créer des usines yoo xamante dina mën a permettre la Casamance, jeunes yi nekk foofu mën ci di liggéey. Nga dem Thiès, nga dem Pout, mën nga fa créer ay hangar yoo xam di nga mën a organiser femmes yi nekk pour di daw di ci ko oto yi di leen dàq, nga xam sax léegi autoroute à péage bi yàq na seen business. Fexe ba organiser leen tey, dafa leen hangar ñu mën di exporter li nga xamante moom mooy mango bi foofu.
Oui, évidemment.
Jéem a wàññi yalwaan bi Sénégal tey. Gis ngeen waa yalwaan nu mel ci dëkk ba. Man la solution que j'avais donnée mooy dama waxoon ni tey jii boo xoolee Dakar lu mu bon bon bon, Sénégal lu mu bon, am na 1 million de véhicules yoo xam ne tey jii oto bu nekk war nga mën a fay benn vignette de solidarité boo xamante ne mën nañ ko tuddee benn vignette vert. À même pas 5000 francs annuel. Combien de milliards la lay mën a jural? Loolu mën nañ si foog fexe defar ay école sociale yoo xam dina mën a jàppale xale yi nekk si yalwaan di si mbedd bi, nga récupérer leen.
Oui, effectivement.
Parce que dafa am politique, volonté de politique mu ñu moom moo manqué si ñi xam ne ñu jiite, muy ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk ñëpp. Mburu foofu ko fariñ. Man gisuma régime bi fi nekk benn jéego boo xam ne teg na ko boo xamante ne man wax dëgg Yàlla seen naa fekk man lii dal na sama xel. Lu dul gën a dàq investisseurs yi, lu dul gën a diviser Sénégalais yi, lu dul gën a def ay règlement de compte. Te loolu rapport Cour des comptes yi si kanam peut-être dinañ si ñëw. Dinañ ci wax yi nga xamante ne tey jii moom moo ci am.
Oui, enfin évidemment dinañ ci ñëw ci kanam lay doon, wante rek ñu àddu xam nga ni moom le président wala sa balaa ñëw foofu, ki nga xam ne ni moo di Pape Malick Ndour daal dina woon génn jëmale ci li nga xam ne ni moo di xaalis ba nga xam ne ni fii ak.